Xibaar yi ci gàttal may dañu koy doore ak gune yi nga xam ne tey la ñu sóobu ci CFEE bi.
Tey ni nga ko waxee, soxna Faty, la ñu sóobu ci CFEE bi. Seen lim ëpp na 300 000 candidat yoo xam ne tey ji examen bi dinañ ko amal. Ñu gën koo xam nag ci certificat d'études élémentaires, CFEE wala entrée en sixième. Chiffre bi nag toll na ci 60 ak lu tekk ñoo xam ni amuñu pièce d'état civil. Ñi ko xam ne rek mooy jëwriñ bi ñu dénk njàngale meek njàngale mi. Ak fa foofu la ñuy des ci njàng meek njàngale mi. 53eelu édition bi nga xam ne moom lañ jagleel Miss Science, Miss Mathématique, amaloon nañ ko ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng mi. Moom nag li mu bëgg rek mooy jàppale xale yu jigéen ñi, ndax kat xam na ni yaakaaru ëllëg lañu ci wàllum xarala yu yees yi, ndax kat ci atum 2022 ci 100 boo jël 44 ya ay soxna lañu, tax kat dañoo wane seen xarañ ci wàllum science ak technique. Looloo tax nag bëgg nañ si bay seen waar bu baax a baax. Itam dañuy ñëw ci meññe yi nga xam ni moom lañ doon waxtaanee sànq rek yàggul. Ñi nga xam ni dañoo ñëw ak gouvernement bi am ak ñoom bras de fer. Li ñu bëgg rek mooy wan fësal nañu sax seen ñàkk ànd ci dogal yu yees yi, ba tax na gouvernement bi di dànkaafu ne boo moywul rek dina ñëw dal yat bi dina dal seen kaw. Ñoom gouvernement bi amaloon nañu ab ndaje ngir waxtaanee ci loolu. Soxna Faty, lii moo nekkoon tënk ci xibaar yi. Ci kanam ñu yaatal ko.
Jërëjëf, ñu desandi ak Maymuna dem ci xibaar yi biti réew yi. C'est parti. Mali de am na 10 ci ñoo xam ne ñu ngi doon nekk ci kujje gi, dafa mel ni yóbbu nañ leen kaso.
Ni nga ko waxee noonu la, soxna Faty, yóbbu nañ leen kaso, ndax kat ñoom liñ leen doon toppee bokk na ci complot la ñu defoon ci exercice autorité ba. Li ñu gis nag mooy caabi dinañ leen génn féete ginnaaw, ndax kat dañoo viser article 45, 46 ak 84 bu code pénal malien bi nga xam ni 10 si ñoom ci 11 kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo bootu ci cadre opposition yooyu daf leen a laal. Bu ñu demee ci États-Unis, foofu nag fondateur WikiLeaks Julian Assange moom caabi moom féexal nañu ko. Li tax ñu féexal ko nag ci ab déggoo boo xam ni justice bu réewu Amérique am na ko ci digg. Moom nag bu ñu fàttalikoo rek bokkoon na ci ñi nga xam ni doon leen wër bu yàgg ba léegi, ñu ngi leen doon wër. Tey jii nag moom doomu réewu Australie, ay atam toll ci 52, dina taxaw ci kanamu tribunal bu fédéral bu île Marianne bi. Gannaaw nag biñ ko féexalee, information pénale lañ ci am nag boobu dañ ne dafay viser complot pour nga xam ni dafa am ay xibaar yoo xam ni daf ko béral, te bu ñu moywu woon dina indi ab crise ca réew ma. Ukraine foofu dafa am ab offensive buñ mën nañ koo tuddee noonu, ay attaques yoo xam ni amal nañ ko ay missile la ci croisière bu Odessa. Loolu ci cité bi nga xam ni moom soriwul dara méridional, loolu lañ koy xamle, soxna Faty, ak ñeenti blessé yoo xam ni seen lim la 3000 mètre carré ci la accident boobu amee. Accident boobu nag mun nañu wax ni ab lakk la, lakk boo xam ni bu du woon na nag pompier yi dañ ci jukk, lakk googu dina doon gën a defi jéeya, bu ñu sukkandikoo ci Agence de France bu presse. Soxna Faty, Li tënk la ci xibaaru biti réew.
Jërëjëf. ci xibaar Merci beaucoup Maïmouna. 7h31 jot na, ma fàttali ci kanam dans.